Bismillah, alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk groupe bi yëpp, di leen ziar. Xam naa fan yi ñoo ngi nekkoon ci doon leeral borom burdu ak woy yi nga xam ne wax na ko ci xasidaam gi di burdu bi, wax yi nga xam ne ni borom xam-xam yi lislaam yi ñëw na ci wax, jot nañ ko ciy wax. Cheikh Fadel jotoon ci leeral keroog mbir yu am solo, mooy ne borom burdu nekku doon sax nit ko xam ne maanaam nit la woon ku ñuy maanaam doon sax ab borom xam-xam. Waaye incha allahu taala danañu ñëw ci mbiram, gën koo leeralal nit ñi ba ñu xam ne du kiñ ko teg. Waaye tey jii dañoo bëgg a ñëw ci gàmmo ak ñi koy def, incha allahu taala indi lenn ci lay yi nga xam ne ñoom danañ koy jéem a faraatu, incha allah. Bu ko defee cheikh bi leeral ko, ñu dal di ko tegee côté comme ça nag ñu mën a wax dëgg jàllaat ci yeneen, ndax nit ñi bëri na ci yu bëri yoo xam ne dañ ko umpale te jàpp nañ ne warugar la pour ñu leeral ko, incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon, al Oustaz Fadel, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mbokk groupe bi yëpp. Suñu laaj bu njëkk mooy gàmmo, ñan ñoo ko sos?
Wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Ousmane, ñoo ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu mbokk yëpp, ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq, defal leen ko. Boo xam naa li nga jublu ci gàmmu mooy bis bi nga xam ne saa yi bu dellusee ci weeru gàmmu, muy bisu 12, saa yi bu dellusee ay nit def ko feet, di ca def xeeti jaamu Yàlla, jàpp ne ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gane àdduna. Kon bis boobu noonu ñu def bisu feet, ñan ñoo ko njëkk a sos? Ñi ko njëkk a sos, comme ni ko boroom xam-xam histoire waxee, ku ci mel Miqrizi, nga xamal ni ko njëkk a sos mooy dawla bii ñu ad dawla al fatimiya, te tubaab bi di ko wax les Fatimides. Xam ne ko sanc dawla boobu mooy Ubaydullah al Mahdi, ma ngi ko sosee fee ca Maghreb ci diggante 297, 200 at yu teg 97 ginnaaw hijru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dawla ba ma nga daanu wala dem na ba jege 567, 562. Ñoom ñooy ñi sos bis boobu noonu, daal di koy takk, jublu ca ne dañuy feete anniversaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ñu sos ko mooy toppandoo li nga xam ne mooy an nasara, bañ gisee ne ñoom dañuy feete bis bañ jàpp ne ca la doomu Yàlla juddu, waliyaadu billah, wala bis ba ñenn jàpp ci ñoom ci la Yàlla ñëwee ci kaw suuf ngir ñu rey ko, ngir mu sauver doomu aadama yi seen bakkaar ba ñu def, mi ñu tuddee péché original bi nga xam ne aadama ak Awa dañ ko def. Ala kulli haal, bañ gisee ne ñoom ña ngay feete bis woowu, ñu jàpp ne ci la kooku ñu jàppee doomu Yàlla, wala jàppee ko ñenn ñoom jàppee ko sax mooy Yàlla. Ñoom bañ gisee ñooñu di doxee noonu, ñoom it ñu ne nañu jël ko nit, daal di leen toppandoo, feete bis bi nga xam ne ñoom ci lañ jàpp ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di juddu. Dina baax ñu xam ne dawla boobu noonu, lii di taarix, lii di histoire, dina néew nga gis mu bafi wala mu bind bafi dawla état bu saay-saayee comme dawla boobu, ak bu yàqee comme ni dawla boobu yàqee. Ba ci jiitu, ñoom dañuy askanale seen bopp ci ne ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Te ñii di historiens yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu li jëm ci wàllu nasab, ñëpp dañ leen koo bañal ne loolu ay sos ñu sos la, ñoom nekkuñu ay ñoo xam ne ñoo bawoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag bari na suñu jamono ji ak jamono weesu, ay nit day ñëw rek daal ni ñoom ñoom di ay sëtu yonent bi la, waaye soo ko toppee xool ñi nga xam ñooy spécialiste ci wàllu nasab, ci wàllu juddu nit, da ngay gis ne amul lenn lu koy saxal, bal sa daa mbir yoo xam da koy weddi. Dina baax tam ñu xam ne dawla boobu dawla bu saay-saay la ci li mu yàq. Bokk na ci mbir yu bari yoo xam ne def na ko, daal di koy yàqee li nga xam ne mooy diine yi, mooy diine islaam.
Mooy ñoom bokkoon na seeni pas-pas, ñoom dañoo gëmoon li nga xam mooy xurriya bi nga xam ne ñu koy woote tey, mooy xurriyatul adyaan, mooy nit ku nekk diine ju nekk rek nit ki mën na caa nekk te dagan na mu nekk ca. Mooy nit ki mën naa nekk ab yahudi, mën naa nekk ab nasaraani, nit ki mën naa nekk lu ko neex. Naam, mooy daal jàpp nañ ne lépp rek lu nit ki jël def ko diineem lu baax la. Bu fàtte ne dawla boobu noonu ay chia lañ, ñu ngi askanelu ñu ñëwee al ismailiya. Kon bokk na ci mbir yi nga xam ne danañ ko def di ko fisal, mooy saa di ŋàññ saxaabatu kiram comme Abu Bakar, Omar ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da daan jël sax ay boppi mbaam, ay boppi mala di ca bind turu saxaaba yooyu, bind ca Abu Bakar, bind ca Omar, daal di ko wékk ci buntu fépp fam ni dañ fay daje. Kon dañoo fésaloon li nga xam ne mooy noonoo leer ci saxaabatul kiram, bokk ca soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li foog ñu koy fàttali, téere histoire dañ ko bind, ñu xam ñi formé ñi nga xam ne ñoom ñoo sos lii, ndax ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko sori woon lañ. Bokk na ci mbir yi nga xam ne tere woon nañ ko seen jamono, mooy képp kuy ifta ci madhabu Malik, imam Malik, dañ ko doon mbugal mbugal bu metti. Dañoo tere woon nit di fatawa ci madhabu Malik. Moo tax seen jamono suna yu bari dañ ko rey, sos ay mbir ci diine Yàlla ji, te seen jubluwaay nekkuloon lu dut ne yàqate li nga xam ne mooy lislaam. Moo tax bokk na ci mbir yi ñu doon def, dañ doon forcer nit ñi ñuy dog te gisaguñ weer. Ñoom dañ doon calculer seeni date ne mooy bisub korité, su jotee képp ku fa nekk da ngay dog, sinon ñu mbugal mbugal bu metti. Moo li ñu rey ci ay boroom xam-xam ak i jullit kenn xamul nu mu toll. Moo tax gis nga seen xurriya boobu noonu, seen jamono xurriya googu ñu wootee xurriyat adyaan, moo na tax am na ñu bari ci tey jii al yahud ak nasara kàttan ko ñu am ci ñenn ña ci bokk ca lañ am ca Maghreb, mi ngi tàmbale ci ñoom ba seen jamono dañ doon egg ci dëkkub jullit, egg fa ci ay poste, ay place yoo xam ne bokk jullit yu bari mun ñu fa mun ñoon cee egg. Kon ci gàttal, ñii ñoom ñoo sos lii di feetu ci bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom bañ ko sosee, nañ ko sose woon mooy dajaloo guddi ba bët set, di fecc, di way, di lekk, jaxase ay góor ak jigéen. Loolal ba kii di Napoléon ba mu ñëwee ba daal di dominer li nga xam ne mooy Égypte, looloo tax mu ñëwaat daal di dundalaat li nga xam ne moom mooy sunna boobu nga xam ne ñi ko sos mooy les Fatimides, mooy dawlatul Fatimiya. Ñoom ñoo sos sunna boobu. Loo seenub sunna la, waaye du sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal mën nañu wax ne mbir mi nii la demee, mooy ñi njëkk ko sos li nga xam ne mooy feetu, jël bisu feetu yonent bi sallallahu, bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bis ban jàpp ne yonent bi la juddu. Ndax wax nañ fi leeral lu yàgg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroo xam ne dañoo wute ci bis bu mu juddu. Te soo xoolee texte ya sax, la ca gën a wér nekkul 10 at ak 12 fan, donte mooy bokk na ci wax yi gën a siiw, waaye la nga xam moo ci gën a wér nekkul 12 fan ak 2 yi nga xam ne moom la nit ñi jàpp. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo inventé loolu, ñoo ko sos, mooy dawla bi nga xam ne la ñu wane woon mooy noonoo saxaabatu kiram, noonooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonooy borom xamul islam yi, bay tere sax fatawa kuy fatawa ci madhabu Malik, jël al yahud an nasara yëkkati leen ba teg leen ay poste yu mag a mag a mag, inventé mbir yu bare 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 ci diine Yàlla ji. Ñoom ñoo ko sos. Mbir ma dem ba tubaab bi ñëwee ba dugg ci dugg jullit, dem bay ràpp, bay xaw a ràpp, kii di Napoléon Bonaparte, Napoléon premier, daal di ñëw daal di koy dundalaat. Kon lii mooy histoire li nga xam ne mooy bis bi ñuy tuddee bisu gàmmu, te nit ñi di ko féete ci 12 fan ci weeru gàmmu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ki bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bu mu xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na woor alxames ak altine, Ñu laaj ko mu ne ci laa juddu te ci lañ ma yónni fële, mu ne ci lay sama ci la ñuy gaaral sama bis ci sama borom, damaa bëgg buñ koy gaaral sama borom fekk maa ngi woor. Léegi te nit ki bëgg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bisu gàmm bi nekkul occasion pour mu roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam màggal juddum bi, gannaaw boo xamee ne ñoom comme ñoom ñi koy def dañuy wax ne ñu ne ñoom nasaraan yi sax dañuy màggal bis bi nga xam ne Iisaa judd na ko at mu nekk. Ndax kon jullit bi moom tamit dana sañ a màggal juddub yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wutal bis biñ wa bi ñenn ñi wax ne nii moom la juddu su dellusee ci at mi. Barakallahu fikum. Gannaaw ba moom daan na def lenn ci jaamu Yàlla di ko daan wërale di ko daan muy te moo doon woor, ndax nit it mënta wut yeneen jaamu Yàlla gu tudd gàmm moom tamit daal di ko def at mu nekk benn yoon. Sama beneen laaj bi mooy nit ñi xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi mooy ki ñu war a gën a bëgg, mooy ki ñu war a gën a roy tamit, ki ñu war a topp ci lépp moom rek la. Te nit ñi dañoo réeree ay mbiram, am na ñoo xam ne am nañu yëq ci moom xememteef. Lii di gàmmo ñoom dañuy faral di wax ne ni occasion la pour ñoom ñu ne ngir ñu jàngale ci ab dundam, ndax loolu dana mën a nekk.
Waaw Cheikh Ousmane, ñoo ngi lay jaajëfal baax ci laaj bi. Xam naa bala ñoo tontu laaj bi rek foog ñu am nañu leeral lu gàtt, nañ jéem a tënk nag, ndaxte loo xam ne dafa laaj ab téere la, dafa laaj ay mujallat ngir nit ki tontu ci, waaye dañ ko jéem a tënk rek. Mooy lu aju ci lu ñu sos ci diine. Dafa bari ay wax yu bari yoo xam ne ci dañ koy dégg ci fan yi, ay nit di ko wax. Am na ñenn ñoom dañuy askan bopp ci xam-xam te ay gan lañ ci xam-xam. Am na ñoo xam ne si ñenn ci ñoom dañuy askan bopp ci sunna te sunna dafa dañ ba set wecc ci ñoom, te dañuy jaxas lu bare ba jaxas lu bare bare bare. Soo dégloo rek waaw da nga xam ne ñii li ñuy wax ni sore nañ ko maîtriser, sore nañu xam ne tamit dégg ñuy dàq mbir mi fi ñu ko teg. Mooy lii ñu wooyee li ñu sos ci diine te bokku ci. La fekk ñu waxee sos ci diine te bokku ci wolof di ñëm ci xelu nit ki mën naa ñëw ne ah kon de mën nañoo sos lu ci bokk. Laalla ci wolof wax jooju doon wax ju jub, mooy suñ ne sos dara ci diine wala sos dara te bokk ci, nit ki mën na ci déggee kon mën nañoo sos lu ci bokk. Waaye su fekkee dañu wax ci kàllaama arab, arab mën naa wax ñu sos dara te bokku ca, waaye kenn du ci déggee ne mën nañoo sos lu ca bokk. Loolu foog ñu bàyyi ko xel. Mooy suñu waxee sos dara rek mooy la ñu sos bokku ca, mooy diine Yàlla lu ñu sos rek bokku ca. Ngir wan ne kon lu ñu sos moom bokku ca, moo tax arab seen waxin ñuy préciser te bokku ca, pour wan ne lii mooy li xew, mooy lu ñu sos bokku ca. Loolu su demee ci alquran ñu ko fekk lu bari lu demee noonu, loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafay tudd di ko dàq te kenn du ci déggee contraire ba, ndaxte nii lay faral di demee mutlaqan. Mën naa nekk nii lay faral amee mutlaqan, saa bu amee nii la amee, wala mën naa nekk ne dafay xaaliban nii lay amee. Loolu mën na ci exemple Yàlla subhanahu wa taala ba muy wax ci alquran wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana, bam naan muy tere ñu bokkaale Yàlla loo xam ne Yàlla wàccee coob lay. Wax nit mën a dégg ah kon mën naa bokkaale Yàlla ci bokkaale boo xam ne wàcce na coob lay. Déedéet, la wan ne bokkaale moom amut lay, mooy ku bokkaale Yàlla rek la nga bokkaale amut lay. Yàlla soo ba muy tere góor ñi ñu takk seen doom yi, doom yi jiitle, mooy koo xam ne da ngaa seek moom fekk am na doom bu jigéen. Yàlla subhanahu wa taala ba muy wax dafa préciser ne mooy seen doomu jiit yi xam ne ñu nekk seen kër yi. Ndax dañ ciy déggee su nekkul sa kër, su dëkku la yow ci kër, mën nga koo takk? Déedéet, dañ ciy dégg rek la Yàlla subhanahu wa taala di junj fa mooy ne xaaliban li ëpp mooy ne nit moom su takkee jigéen moom ak doomam ñooy dëkk. Moo tax Yàlla di préciser seen doomu jigéen yi nga xam ne ñoo dëkk ak yéen ci seen kër yi, waaye kenn du ci déggee ne su fekkee daa dëkk fenn mën na koo takk. Kon suñu waxee lu ñu sos ci diine Yàlla te bokku ca, lañ ci jublu mooy lépp lu ñu sos ci diine Yàlla ji bokku ca, amul luñ ci sos lu ci bokk. Kon loolu foog ñu bàyyi ko xel awalan. Kon li nga xam ne ñu ko sos ci diine Yàlla ci te bokku ci mooy bidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa faraloon Fu mu toll rek di ko daawul dafa xutba wa daawul tàmbale ab waxtaan lu dut ne tàmbalee na leeral mbir mi ne kullu bidaatin dalaala, mooy bépp bidaa ab réer la, te bépp réer dafay jëme nit ki, mooy dafay yoon ba muy jël dafay am ab waid, am fa am ab xupp bu nekk ci moom ne ku topp yoon boo xam ne wala boog jël def loo xam ne dañ ko sos ci diine Yàlla ji, yow yaa ngi jël yoon boo xam ne yaa ngi nekk ci menaasu mbugal Yàlla sunu borom, mooy am nga waid gu nekk ca sa ndog, wala boog am na benn xuppe gu nekk ci sa loos ne yoon wi nga jël ni moom yoon lu mën a sabab Yàlla subhanahu wa taala mbugal la. Xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon wax lu baree bare, bal bokk na ci li mujjee daa di xuppee wala mujjee recommandé li mooy umma bi, lu mu njëkk mujjee recommandé li nga xam ne mooy saxaabatul kiram, ba pare na leen dem leen jottali ñu ko fekkewul woon. Bokk na ca lii mooy ñu moytu mbir yi ñu sos ginnaawam, mooy yu ñu sos ci diine. Xadis bi nag am na ñoo xam ne seen ñàkk teggin ak seen ñàkk worma ak ñàkk respect Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy soofantal ak ñàkk arrangé gi mu leen arrangé. Su fekkoon ne xadis bi rek moo ñëw ci baab bi dina doy sëkk ngir ñu ŋàññi bidaa. Da ngay dégg nag ay mbir nit ñuy jaxase. Dégg naa benn waay bu nekk ca jàkka ji ñuy Masalikul Jinaan mu taxaw di wax, am na ñeneen ñuy wax mooy dañuy faral di lim naan kullu kullu gi mënta matale lépp. Te soon déggee seeni wax rek mooy dañuy jaxas lu bare bare, da ngay xam ne tamit ñoom la ñuy wax sori na la nga xam moom la boroom xam yi di wax, xamuñu ko sax. Ndaxte suñu waxee ci xadis bi ne kullu moom amut kuy werante, amut ci arab kuy werante ne kullu min alfaadil umum, loolu amut ci werante ci arab ne kullu min alfaadil umum, mooy dafa bokk ci baat yi nga xam ne moom dafay ñëw di matale, dafay ñëw di généraliser, mooy lépp lay matale. Waaye la shakk ne ci alfaaz bu mënti doon tamit yóbbu ci umum am na ñetti mbir. Suñ ne mbir mi aam la, am na ñetti mbir yoo xam ne dañ ko ci foog ñu bàyyi ci xel. Bi ci jiitu mooy mbir dina ñëw ñu ne aam, mooy dafa général, urida bil xusuus, waaye dafa général, waaye nag dafa am lenn loo xam ne lu spécifique luñ ci jublu. Loolu kon du werante bi du doon ci ndax baat ba moom dalla ala al-umum, déedéet, loolu du doon werante. Man am ñu bari ñu naan la mel ni mbir bi mi ngi dellu ci kullu bi, déedéet, kullu bi moom la muy tegtale mooy umum, waaye ci arab mën nañoo jël loo xam ne day tegtale umum waaye jublu ca lenn. Naka la ñuy xamee ne baat bii nii nga xam ne dafay ñëw di tegtale lu général, dafay ñëw di tegtale loo xam ne dafa matale? Ndax da ngay ñëw rek yow ci sa mbiru bopp daan ne ah tey fii de neex na ma moom, tey fii xusus la fii lañ ci jublu, wala da ngay ñëw ne tey moom dafa matale lépp? Déedéet, dafa am mbir yoo xam ne ñoo ñuy yóbbu ne ah tey de baat bii moom donte moom sax li koy tax a jóg mooy matale, tey jubli nañ ci loo xam ne spécifique la. Baat boo xam ne dafa ñëw ci wàllu arab di tegtale loo xam ne dafa matale, mu bokk ca kullu bi waaye du moom kese. Aslu ba mooy dafay matale, ba ñu gis loo xam ne dafay ñëw wone ne ah baat bii de dafa am lenn luñ jublu waaye jubluñ ci lépp. Ba tey li ñuy wax fii rek mooy am boo xam ne urida bihi xusuus, liñ ci jublu mooy lu tënku. Lan moo koy wane leen nekkul nit day ñëw rek nu ko neexee rek mu daan ah kullu bii de su ma neexee ma ne moom xaas la, ndax am na yeneen kullu yoo xam dañuy delloo ci xaas, nga bëgg cee taxaw daan ne kon kullu ba gisati rek ku wax ne dafay delloo ci lu am, ah da ngay dox ne kon waa ji moom dafa ñàkk xam loo wala dafa ñàkk xam-xam. Ci wax loolu moo xamut xam-xam. Li nga xam ne mooy ñuy tegtale ñu jël ab kull wala ab laf boo xam dafay matale ñu ne ah fii de liñ ci jublu mooy lenn wala lu xaas lañ ci jublu, mooy mbir yam ñoo ko wër, qara'in ya. Qara'in la mun a doon lafdiya, mun a doon aqliya, mun a doon baat yi xam ne ñoo wër contexte ba mu nekk, ah moo ñuy wan ne ah lii lañ jublu woon lenn la. Yàlla subhanahu wa taala mi wax ci alquran ñooñu nga xam ne mooy qawmu Aad, Yàlla subhanahu wa taala bëggee mbugal, maanaam ba ñu gisee niir ba muy ñëw, ñu gis niir ba seen ko daa daan lii de lu ñuy tawal la, waaye ñoom xamuñu ne niir woowu de la muy àndal mooy ab mbugal Yàlla suñu borom, ngelaw guy ñëw di mbugal leen. Yàlla daan nekk tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Kullu googu noonu naka la ñu xamee ne Mënutoon a nekk mépp bépp fépp ci àdduna bi, xel moo ko nangu. Mooy ne ak li nga xam ne moo wër mbir ma, mooy la jiitoog la ñëw, la ñu xam ne kon ngelaw loolu dafa ñëw yàq lépp lu mu waroon a yàq foofu, kullu goog ci loolu la dellu. Nga xam ne kon sunu xel ak xarina goog wala li wër mbir yi moo ñu xamal ne kon mbir mi la muy ñëw yàq mooy ñoom waa Aad seen mbir, ñoom lépp la ñëw daal di yàq. Waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom bokkuñu woon ci mbugal ga, wala ñeneen ñi nga xam ne bokk leneen la nga xam ne mbugal gi concerné wu leen, ndax chaque ne duggul ci kullu ga, nga xam ne kon kullu gi moom urid bi xusuus. Ndax léegi foo jël benn kullu naa xalaas kon kullu googu na it foog nga indi ay qara'in, ay mbir yoo xam yu lay wan ne kullu gi moom urid bi xusuus, fa illaa lañ koy bàyyi ci amal googu noonu. Comme Yàlla soo demee naan ca wax ci xare Uhud, alladina qaala lahum annaas, ñi nga xam ne nit ñi dañoo ñëw ne leen annaas qad jama'u lakum, ay nit a ñëw ne leen nit ñi booloo nañ ci ñoom, xam nañ ne nekkoon nit ñëpp la ci jublu, xel moo ko nangu, mooy ñenn ñoo ñëw ne leen am na nit ñoo xam ne ñu ngi pexe foofu noonu yëpp ci alfaadul umum la naas googu noonu. Waaye lañ tax ñu xam ko mooy xam nañ ne àdduna bi yëpp mënuñoo ñëwandoo daan ne saxaaba yi nit ñaa leen di ñu ngi leen di pexeel, kon xam nañ ne kon ñu jublu mooy ay nit. Naka noonu tamit xam nañ ne àdduna bi yëpp nekk noonu di pexeel saxaaba yi, ña leen doon pexeel mooy ay nit, ñu xam ne kon aam gii moom urida bi xusuus. Kon loolu mooy li jiitu, mooy daa chakk ne ak aam mën nañoo jublu ci xusuus, waaye dafa am lu ñu koy tegtale. Su amul lu koy tegtale dañ koy bàyyi ci aslu ba. Beneen mbir bi nga xam ne dañ koy jaawale, ñi bari ñu dañuy jaawale mbir ba, mooy lii di aam urida bi xusuus ak aam boo xam ne maxsuus bokkut. Aam boo xam ne dañ ciy bëgg lu dañ koy jublu loo xam ne dafa xaas wala boog dafa tënku, wala dañ cee jublu lenn. Loolu aslan kon bañ ko tegee, bañ gisee qara'ina, xam nañ ne kon lii moom mbir bañ ca mbir ba nga xam ne moom lañ wax bokk ci dugg ci woon aslan. Mooy bañ ñëwee ne Yàlla subhanahu wa taala wax naan tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, mbireen mbir yi nga xam ne xam nañ ne bokku ci kullu googu dugg ci woon bañ génne ko ci, ba ne kullu goo rek dugg ci woon. Ba ñu waxee nit ñi ñëw wax saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yeneen dëkk yi, ñeneen ñi fa bokk ci woon, ñoom dugguñu woon ci naas googu noonu ba leen cay génne, ndax aslan kon xam nañ dugguñu ci woon. Waaye ni la am maxsuus nag mooy am goo xam ne dafa mbir bañ koy génne, suñu amuloon lu ko ci génne da cay dugg. Mooy am na mbir day ñëw daal di nekk lu am lu général, daal di laale lépp, lépp ciy dugg ba keroog ñu am ab dalil, foog ñu am ab dalil daal di cay génne mbir ba. Moom la ñu al am boo xam ne nag moom dañoo ñëw daal di koy am taxsiis bu ci am. Kon am boo xam ne urida bi xusuus ak am boo xam ne am maxsuus la, lii moo leen wutale. Kon am na am boo xam ne dañoo ñëw daal di dafay ñëw général, suñ demee ba ca biir nag gis ab dalil bu ñu wane ne am bi moom lii nga xam ne ca la da caa duggoon, lii moo ko ci génne. Ne am maxsuus la su fekkee ne lañ cay ñëw di ko ca seppi dafa takkaloog mbir ma, moom lañuy borom faral tudde al istithna. Wala Yonent bi sallam naan kullu ummati yadxuluuna al janna, mu ne sama xeet ñëpp ay dugg àjjana. Kullu googu dafa général, am lu ñëw seppi ca nag mu ne illa man aba, ba mu des ku bañ. Kon loolu istithna boobu noonu mun nañ tudd maxsuus, dafa ñëw daal di seppi la général. Mooy su fekkoon awut illa googu nag lépp, kon ummam gépp ay dugg àjjana. Yenn saa yi nag su fekkee ne dafa la koy ñëw di ko seppi takkaloo ak moom, dafa wax fii mbir, ñu dem ba beneen gis beneen xadiis wala beneen aaya boo xam ne dafay ñëw seppi la nga xam ne moom moo général. Loolu usul yoon di faral di wax al aamal al maxsuus, mooy mbir ba da caa dugg, suñ demee ba am lu koy seppi nag ñu xam ne kon lii da koo ñëw seppi. Mën nañoo joxe exemple ci li nga xam mooy aam maxsuus, ndax exemple yi bari na bari na lool. Subhaanahu wa taala mathalan mi ngi ñëw wax ci alquran suratul anbiya, daal di xamal yéefar yi na leen innakum wa ma taabuduuna min duni illahi xasabu jahannam antum laha waaridun. Mu xamal leen ne yéen ak ñi ngeen di jaam moom yéenay xam safara, mooy safara mu ngeen fa dugg. Si fa tàmbalee nag bëgg ci polémique mooy ci ne loolu dafa général, kon ñëpp a ciy dugg, képp kuñ jaam dañ ciy dugg, kon Isa ak ñëpp dañ ciy dugg. Yàlla subhaanahu wa taala dañoo seppi leen ca, Am googu dana lu ko ñëw seppi. Mooy lan? Yàlla subhanahu wa taala dal ne xamal ne inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaadun. Yàlla subhanahu wa taala xamal leen ne ñooñu nga xam ne kon jiitu na leen, wala ñooñu nga xam ne bokk Yàlla seen ay nit su baax lañ, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na leen yiw, ñooñu moom dañuy sori safara, ñooñu duñ fa dugg. Kon ñu xam ne kon aaya boobu muy ñëw daal di seppi lu am la. Exemple yi bari na ci, mais nañ yem ci boobu rek. Kon ñu xam ne mooy aawul maxsuus ak am boobu urida bil xusuus. Damay gis ñu bari ñu koy jaxase suñuy wax ci rajo yi, télé yi. Su Moussa Sena benn débat noonu la ko waaye doon jaxase. Su demee ba nga jàpp ne day jàpp ne kulli gi am boo xam ne urida bil xusuus la, nga dem gis ne la muy layal mooy ne am maxsuus lay layal. Lu tax ñu wax li yëpp foog ñu xam ko. Am benn am boo xam ne am boo xam maxfuud la, mooy am goo xam ne dafa des ci umumam ga. Léegi ñu desiwaat ci xadit bii nii, kullu bidaatin dalaala. Kullu googu kon kenn amut kiy werante ci ne kullu googu moom min alfaadil umum. Léegi ndax kullu googu noonu aamun urida bil xusuus la wala aam maxsuus la? Awalan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax lii di bidaa, la shakk ne mbir dafa am ay suñuy wax ci sharia, dafa am ay li ñuy tuddee alxaqiqa, mooy li tax wax ji jóg. Xaqiqa googu nag mi ngi jëm ñu naan ci ñu tuddee xaqiqatul lugawiya, mooy nit ki jël baat bi indi la ñu jublu ci luga. Mooy ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee fekk na arab yi di wax, mu ñëw ci di mu ñëw daal di jàngale lislaam. Lislaam ba mu ñëwee arab la wax, dafa jël baat yoo xam ne baatu arab la, mu am lum ci jublu shar'an. Am baatu arab yoo xam ne am na ay gox yi ak i xeet yoo xam ne ñoom it am na lañ koy dañ koy tudd, am lañ ci jublu. Léegi kon mën nañ tuddee xaqiqatul lugawiya. Su fekkee ne dañoo jël baat wa indi ko ca lañ ci jublu ci luga, ñu tudd ko xaqiqatul lugawiya. Su fekkee dañ kaa indi lañ ci jublu ci sharia, ñu tudd ko xaqiqatu shar'iyya. Maanaam masalan as-salaa mën nañu wax ne bokk na ci la muy firi ci arab, bokk na ca mooy li nga xam mooy ñaan. Donc am na yeneen mbir yu muy firi ci arab, ci xataa ci wàllu course de cheval, deuxième bi nekk ci ginnaaw premier, troisième nekk ginnaaw de muhim. Mën nañu jël ne lugatan as-salaa mën na tekki li nga xam ne mooy du'a lugatan. Sharia ba mu ñëwee daal di jël moo sala indi ko, lam ci jublu mooy ay mbir yu ñu xam, ay jëf ak wax yu ñu xam yu tàmbalee allahu akbar di jeexalee assalaamu aleykum, mu tuddee ko salaa. Su fekkee ne kon da koo ñëw indi ko ci, dañoo gis ab texte as-salaa, mu indi ko ci baatu du'a, su boobaa ñu ne ah fii li mu indi mooy xaqiqa lugawiya. Su ko indee ci li ñu xam ci julli, ñu ne lii xaqiqatu shar'iyya la. Mun na xaqa bu na doon urfiya, mun na doon loo xam ne ci benn kuréel ni xam comme alquran ni muy ñëwee di daaba di ko indee ci lañ ko xamee woon ca ci arab yi, te mun naa ci ñenn ci arab yi te ci ñeneen ña day firi leneen. Tayib, kon lii di kullu gi mooy bidaa, kullu bidaa gi Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Su fekkee dañoo jël bidaa ci sens lugatan, mooy lépp lu ñu sos ci diine, lépp rek lu ñu sos ci diine, la shakk ne kon aam googu urida bil xusuus, ndax lañ ca jublu mooy lañu sos ci diine, waaye nekkul lépp rek lu ñu sos. Ànd ak ne lii asul suñ jëlee ab texte alquran wala sunna, mooy ne lafd ba dañ koy indi ci xaqiqatu sharia bañ am leneen luy wane li xaqiqatu lugawi ba lañ ca jublu. Mooy ne suñ fekkee ci ab texte sharia lañ nekk, ñu jëlub baat ba la muy tekki mooy la nga xam ne moom lañ ci jublu ci diine, ba keroog ñuy gis ne ah lii lam ci jublu sax mooy la aslan la ci arab yi jublu. Loolu mooy asul. Moo tax yenn saa yi ñu naan la lii majaaz la, mooy lu la war ne mooy jëlee nañ ko ci xaqiqa shar'iyya ba yóbbu ko ci xaqiqa lugawiya ba. Wala ñu li majaaz la fekkee ci làkk lañ nekk, mooy jël nañ ko ci xaqiqa bi nga xam ne lugawiya yóbbu ko ci beneen xaqiqa. Kon kullu bidaatin dalaala lañ ci jublu mooy bépp bidaa boo xam ne dañ ko sos ci diine. Loolu dañ ko xamee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wanal ne kon lii liñ ci jublu moom mooy moo ci jublu mi ngi aam ci bépp bidaa ci diine, nekkut bépp bidaa ci àdduna dugg ca. Ndax yonent bi sallallahu xadis Aïcha moo ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Mu ne képp ku jëf-jëf joo xam ne yow bokkut Amoo suñu ndigal, delloo nan la ko. Kon ñu xam ne kon liñ jublu ci kullu bidaa géene mooy bépp bidaa ci diine, mooy bépp bidaa ci diine. Kon ñu xam ne kullu bidaa googu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aam ci bépp mbir boo xam ne bidaa ci diine la. Tayib, kon léegi su fekkee nit ki moom dafa jàpp ne bidaa boobu noonu dafay signifier bidaa d'une manière générale, mu ne aam urid bil xusuus, ñu la d'accord, xusuus ba mooy bépp bidaa ci diine. Léegi aslan lan la wax mooy bidaa bii nii bidaa ci diine la jublu, jublul bépp bidaa boo xam ne dafa nekk leneen ci nekkul lu ajul ci diine. Ndax ay xadis ñoo ñëw wane ñu Yonent bi sallam ci jublu mooy bidaa ci diine. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dernier discours am da koy feeñal ba mu naan iyaakum wa muhdasatil umuur, maa ngi leen di moytandilikoo mbir yi nga xam ne dañ ko sos. Ba mu leen di wax nuñ koy réglé leen aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rashidin mahdiyyin, ba mu leen topp leen sama sunna, wan leen loo mooy li wuteeg bidaa. Kon xam nañ lam jub mooy bidaa ci diine, waaye nekkul bidaa ci luga. Muhim, kon lu ñu mën a wax fii mooy fekkoon ne da nga ciy jublu bidaa yépp, dana la kon li aam la urida bi xusuus. Tayib, xusuus ba mooy lan? Mooy bidaa ci diine. Tayib, dañu fekk la foofu. Léegi ndax léegi am googu noonu xam ne dañ ciy jublu li nga mooy bidaa ci diine, ndax dafa am lu ñëw daal di koy tënk nag, am lu mu ci génne. Soo ñëwee ne ma am bi léegi maxsuus la, foog nga indil ma dalil buy wan ne am na luñ ci seppi, mooy am na léegi luñ ñoo soppi daal di koy seppi. Waaye doo ñëw taxaw naa ne kull moom mën naa fee yenn saa yi mën nañu urid bi xusuus, yenn saa yi nga ne loolu nekkul mooy wax ji, mooy lan moo ñëw léegi seppi kullu gii nii, seppi ca bépp mbiru bokk ci diine. Lenn lañ am mooy jàpp ne li nga xam ne mooy ñëw taxsiis ko. Te ànd ak ne nañ koy waxee da ngay gis ne ñiy maîtriser li ñuy wax, ndax da ngay leen dégg ñu naan la am la boo xam ne urid bi xusuus, ba pare ñu naan la xadis bale moo ñëw seppi ko. Fekkoon ne am la urid bi xusuus, xadis bi soxlawuñu ko. Fekkoon ne am la boo xam ne urid bi, fekkee mbir bi dafa ñëw di wax ci diine, mooy kullu bidaatin bépp, ñu ne la lam ci jublu mooy lenn ci diine, lenn luñ sos ci diine, kon xalaas, kon jaruñu woon ab am beneen texte bu ñëw di ñu wax ne maxsuus la. Te lu tax ngeen di wax ne daf ci, su fekkoon ne da ngeen a wax ne bidaa googu noonu bidaa ci diine waaye lenn la ci jublu, am na lenn lu mu ci jubluwut, ngeen ne loolu mooy li ko tax a jóg kullu googu noonu, la fekk ne ngir ngeen saxal loolu foog ngeen indi ñu lan mooy li nga xam ne mooy dalaala wala boog la qara yi nga xam ne ñooy tegtale ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu ci bépp bidaa ci diine. La fekk ne indi ween ngeen ko, su boobaa doo leen laaj sa ngeen indi beneen xadis, dañuy xam ne kon lii moom urid bi xusuus. Képp ku ñëw daal ne lii bokku ca, dañuy xam ne kon aslan mbir ba dañ ngi dégg ne lii bokku ci woon, Yonent bi tax koon jóg. Kon lii di kullu bidaatin dalaala dafa général ci bépp bidaa ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñëw ci xadis Aïcha, man amila amalan laysa alayhi amruna fa radd. Mu waxaat ci beneen riwaay, man ahdatha fi amrina haada ma laysa min, képp ku sos ci sunu diine ji lu ci bokkut. Lan moo ñu wane lan moo ci bokkut? Mooy képp koo xam ne ngaa jëf loo xam ne amoo ci ndigal. Man amila amalan laysa alayhi amruna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Aïcha boobu dafa ñu leeral, xamal ne la man ahdas fi amrina haada ma laysa minhu, munta nekk ku ci sos lu ci bokk, mënuñ ko ci déggee. Lu tax mënuñ ci déggee? Dafa wax ci xadis ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa radd, képp ku jëf-jëf joo xam ne mënu amoo suñu ndigal, dañ la koy delloo. Kon ñu xam ne képp ku jëf jëf joo xam ne amoo ci ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf jooju noonu dañ la koy delloo te bokkul ci diine ji. Kon ci nga xamee ne man ahdas fi amrina hada ma laysa minhu, ma laysa minhu amul mafhum, kenn du ci déggee ne lu ci bokkut, moom lañ leerloon ci tàmbale ga. Kon ci lañu xamee ne kullu bidaa gi, kullu gi dafa général ci lépp lu ñu sos ci diine ji te bokku ci, lépp lu ñu sos ci diine ji, naam, te bokku ci, lépp lu ñu sos diine ji bokku ci, te ci général. Képp ku ñëw ne am na loo ci seppi nag, foog ñu indi ab dalil ne am bi moom maxsuus. Léegi am uridu xusuus mu bana teg nañ ko fële, mooy dafa am ci bépp mbir boo xam ne dafay aju ci diine, bépp bidaam ci diine aju. Léegi ku ñoom lan mooy seen dalil ci am ne maxsuus la? Mooy xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nit ñëw na di wane ak ñàkk gu fés gu feeñ ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xirtal nit ñi ci saraxe. Am ab saxaabi bu jug indi lu bari, nit ñi roy ko ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, Man sanna fi l islam sunnatan xasana, képp koo xam ne def nga naam ab sunna bu rafet, xool bi dafa rafet, ab sunna bu rafet naam ci nit, ay nit topp la ci, am nga seen aaj, seen yool ak yoolu, am nga sa yool ak yool ñu topp, du wàññi sa yool dara. Képp ku def mbir boo xam ne mbir bu ñaaw la ba nit ñi topp la ci, am nga ci seen bakkaar ak bakkaar ñu topp te du wàññi sa bakkaar dara. Loolu la chaque amul lenn fii nii lu ñëw di taxsiis la Yonent bi sallallahu, amul lenn ñëw di tënk li Yonent bi la waxoon. Kullu bidaa googu lii taxsiis ko, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii di waa ji li tax mu ne ko sunna xasana, waxul bidaa xasana, ñoom ñoo koy tekkee bidaa xasana, waaye sunna xasana wax mooy nit ki def ndab mbir ay nit topp ko ca, mu ne nu sunna mooy topp ko topp ab yoon la. Lan la def waaja def? Ndax waaj dafa sos ci diine lu ci bokk na, waaja sadaqa la def, mooy dafa saraxe loo xam ne diine moo ko digle, mu def ko nit ñi topp ko ca. Kon la chaque ne kooku def na ab sunna boo xam nit ñi topp nañ ko ca, loo xam ne nit ñi ñu ngi ci woon, wala nit ñi gàttañ nañ ci, wala nit ñi yeex nañ ci, wala nit ñi nga ñëw dundal ko def ko nit ñi topp la ca, loolu am nga ab sunna boo xam ne sunna bu baax la. Amul fu mu waxee sos, xadis bi amul fu mu nee sos, man sanna la wax, amul fu mu nee sos, amul fu mu nee nga inventé nga def lu bokkul ci diine ji. Képp ku ñëw def lu ñaaw nit ñi daal la cay topp, kooku noonu sunnaam gu ñaaw googu nit ñi topp ko ca, def na loo xam ne am na ci bàkkaar. Kon xadis bii nii ñëw di taxsiis, ñëwut génne lenn ci kullu bidaa googu dalaala, te amuñu leneen nag ñoom. Lii nii li muy wan ne mooy képp ku ñëw fekk am mbir bu baax bu xawoon na ràpp nga dundal ko, wala nga def am mbir ay nit roy la ci, moo xam ci gox la, moo xam ci kër la, yow daal loolu yaa ko def ba nit ñi topp la ci, yow yaa sa sabab moo tax nit ñi topp ko def ko, wala gis nañ ko ci yow ba fàttali ko def ko, ah yow de jël nga yoon boo xam ne yoon bu baax la, koy topp nga am bakkaar, am nga afan ko ci topp nga am tuyaaba def gi nga ko def ak seeni tuyaaba ñoom. Soo ñëwee fekk lu bon nga jiitu ca nit ña, wala nga dundalal ko, wala nga def ko ba nit ñi fàttali leen ko ñu def ko, wala nga def ko ñu roy la ca, def nga sunna bu bon nga am bàkkaar. Lii naka la ñëwee di tënk kullu bid'atin dalaala, la shakk tënk ko, ñu xam ne kon lii di kullu bid'atin dalaala, lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu ñu def ñun te amuñu ndigal yonent bi, dafay dugg ci kullu googu noonu. Kullu googu noonu amut lu ñëw di ko taxsiis, dafa des ci am nga mooy amal al amal mahfuz, te li amul lenn rek loo xam ne moo ko mën a dindi. Mu des benn mbir mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir yi nga xam ne amuñu ci ndigal mooy lan? Mën naa doon mbir nit ka aslan la muy def di ko def bu jaamu Yàlla amu ci ndigal, mu ñëw fent loo xam ne moom amu ci benn ndigal. Waaye mën naa doon loo xam ne d'une manière générale yonent bi digle na ko, moom mu ñëw tënk ko, tënk ba mu ko tënk amu ci ndigal. Yonent bi ñëw ne jaay dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy boyal. Yow nga ñëw tënku de man samedi moom lay jublu di jaamu di ci def li nga mooy salaatu wala salaatu ala nabi, nga jublu ci samedi, jàpp ne samedi boobu dafa am yiw, donte am nga ndigal ci def salaatu ala nabi, amoo ndigal ci def ko samedi, jublu ca samedi ba. Say boo su jubloo rek, jublu gu jublu amoo ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa doon nga am ndigal ci ñu ne la defal mbir ñetti yoon, nga ñëw def ko ñeenti yoon. Ñu ne la jullil ñetti rakka, am nga ndigal ci julli ga, waaye ñeenti rakka yi amoo ci ndigal. Ñu ne la jullil ci jàkka, bul julli ci bàmmeel, nga dem julli ci bàmmeel, am nga ndigal ci julli ga, waaye julli ci bàmmeel ba amoo ci ndigal. Kon nit ki mën naa def ab jaamu Yàlla boo xam ne mën na ci am ndigal d'une manière générale, waaye tënk gëm ko tënk, wala defin nam ko defee, wala jublu gëm jubluwaay ba mu ci am, wala bis ba mu ko jàppal, wala waxtu ba mu ko jàppal, wala nombre yëpp ko jàppal, looloo tax mu wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci luñ koy waxee yow lii amoo ci ndigal. Li ab muqaddima la boo xam ne la chaque ne foog ñu leeral ko balaa ñoo dugg ci laaj xam ne mbokk mi laaj na ko. Te des na beneen mbir boo xam ne foog nit ñi xam ko mu leer seen bopp, mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dañ koy faral di waxal ahlu sunna naan leen li ngeen jàpp ne lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba rek baaxut, indi la exemple yoo xam ne aslan ahlu sunna mosuñu leen wax loolu. Ahlu sunnati wal jamaa dañuy tàkkale bu baax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kañ lay doon bidaa ak kañ la doon bidaa. Am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gam ko ba dafa dellu ci loo xam ne lu naturel la, tabii, mooy ci tabaam la, ci dafa dellu ci nature am, yonent bi sallallahu daal di koy baax, du aju sax ci jaamu Yàlla. Comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bawee li mooy lekk mbët.
Ba googu mu ko ba mu dellu ci nature am, kenn du wax ne ku ko ba def nga li nga xam ne mooy sunna, ku ko def def nga bidaa. Moo tax yonent bi sallam moom xamee loolu ba saxaaba yi ni nga xamee ne bawug yonent bi tashri'a la, ni nga xamee ne bawug yonent gi mën naa tere mbir, moo tax bañ gisee yonent bi ba loolu, ñu ne nañu laaj seen laaj yonent bi lu tax mu ba lii, ndax ñoom tamit daa dañ ko war a ba. Yonent bi xamal leen ba gim ko bare ñoom dañoo nekk ñoo xam ne seenu xeet xamuñu loolu, moom dañ ko seexlu, moo duñ ko lekk. Ci ñu xamee kon ñi ba bi moom nekkut bawug tere, ñoom ñu lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ab mbir boo xam ne jamonoom amut lenn lu taxoon mu war koo mën a def, te amut lenn naama lu ko koy wala am na lenn lu koy tere. Yonent sallam ba benn mbir amut lenn lu taxoon mu war koo mën a def, wala mu ab ba am mbir am lenn lu koy tere, daa am lu tax mu ba ko. Yonent bi su bawee mbir boo xam ne lenn lu ko mën a teewoon def, mooy jamono jooju aslan nekkut loo xam ne sa mën na ko xalaat, loolu ba ko kenn du wax ne ku ko ba def nga sunna, wala kenn du wax ne ku ko def def nga bidaa. Masalan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aslan ci jamonoom daawut, mën nañ ci exemple daawut firi nga mooy xutba. Li tax daawut firi xutba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne ñëpp déggu na arab ñu loolu waxal, kon amul loon lu ko war a mën a tax mu koy tekki français. Su ne ba jëmmi jamono gis ne li yonent bi sallam ba woon kat léegi xutba moom li jubluwaay mooy nit ñi dégg ko, te nit ñi déggatuñu arab, ñu teg ko français wala wolof, la chèque ne kooku loolu mu def noonu nekkut loo xam dafa wute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na ba am mbir ndax jamonoom da koo mëntoon a am, dafa amutoon jamonoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam exemple ba lii nga xam ne mooy utiliser mooy microphone, wala mu ba li nga xam ne mooy utiliser li nga xam ne mooy haut-parleur, amu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ba jëmmi jamono am ko, te gis ne yonent bi sallam doon na def lépp ngir wata boo xam daal di jot fépp, ñu jël microphone la chèque du dugg ci bidaa, donte lii sax mi ngi dugg ci benn côté bi nga xam ne mooy alwasail. Dama bëgg a tënk moo tax, waaye su fekkoon ne ko tënk dañuy tàkkal li nga xam ne mooy nekk jaamu yàlla kese ak li nga xam mooy wasail yi, waaye mën nañ ko boole lépp ci bagge rek. Kon yonent bi su bàyyee benn mbir ndax mbir boobu moom aslan mënutoon am ci jamonoom, wala aslan daf koo ba ndax amul lenn lu tax mu war ko mën def, képp ku ko ba amul ku la wax ci ahlu sunna ne la yow def nga li nga xam ne mooy sunna, waxuñu la soo ko defee def nga bidaa, bal la nga def fekkee ne sharia dafay ñëw di yombal mbiru sharia, def nga li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ba benn mbir boo xam ne tax mu ba ko mooy dafa am lu ko ko teree tax mu ba ko maane, loolu it ku ñëw daal di koy ba, kenn du la wax sa ba googu noonu boogu sunna la, kenn du la soog defee def nga bidaa. Asalan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ba bàyyi na li nga xam ne mooy tarawih ngir bañ ñu daal di koy ñu mu nekk loolu dafa nañ koy def mu obligatoire, bañ mu nekk waajib. Ba googu moo ko ba ñu demee ba maa nekk deñ mooy ne sharia alquran ak sun alquran wàccatut, sharia mat na, kon ku ñëw def ko topp nga sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la ko tere woon def loolu mooy bañoon ñu daal di koy ba woon ñu daal di koy yoonal. Moo tax kii di Abdullah ibn Zubair ba mu ñëwee ci xadiisu Aïcha boobu nga xam ne dana wax naan yonent bi dafa Aïcha fekk loon ne sa xeet wii nekkuñu ay nit ñu bees ci diine, dinaa jël kaaba gi fi mu nekk ma delloo ko toj ko tabax ko fa ci maqaam Ibrahim. Mais lan moo tax def ko mu ne ndax ñii dañoo nekk ñoo xam ne dañoo nekk ñu bees ci lislaam, su ko defee rek am na lu muy def seen xol, daa kaaba gi dañuy toj di ko tabaxaat, moo tax yonent ba ko. Ba mu demee ba loolu amatut, nit ñi nekk ci lislaam xam lislaam, loolu sori nekk ñu yàgg ci lislaam, Abdullah ibn Zubayr dem ñëwee da ko def ko tojaat. Ndaxte Abdul Malik ibn Marwan ba mu ñëwee di delluwaat na ko tam nekkoon, ndax yëgul woon xadiisu Aïcha ba dafa fekkoon Abdullah ibn Zubayr moo ko andi noonu rek. Mooy def googu kon Abdullah ibn Zubayr def defut bidaa, ndax ne yonent bi la ko taxoon mu ba ko mooy dafa am lu ko tere woon. Léegi mu des loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom lu tax mu war koon a def mi ngi fa, amut lenn lu ko ko teree def mu ba ko fa, ku ko def def nga bidaa, ku ko ba naam sa ba googu bawuk sunna la. Te la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba te amut lenn lu ko tere woon def, te lépp lu tax mu war koo mën a def mi ngi woon ci jamono jooju, dafay ñëw tënk lu général. Mooy yonent bi su ñëwee ne julli leen ci man, Ne jaamu leen Yàlla, ne def leen nangam, fàttali leen dund yonent yi, mu nekk lu général nga xam ne bis mu nekk mën nañ koo def. Ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na loo xam ne du ko ba moom, dëkkoo ca ba ko, te lépp loo wax moo tax mu waroon koo def rek ci bis boobu am moo xam amoon na jamonoom, te mu lenn lu ko waroon tere def mu ba ko mutlaqan. Dafay ñëw di tënk ne kon général lu général noonu daf koo tënk ci ne kon bis boobu képp ku ko ca jàpp bëgg ñëw tënk ca jaamu Yàlla googu, def nga lu wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii foog ñu bàyyi ci xel, mooy nañu bàyyi tàppale gi ñu dégg naan li ngeen jàpp ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu ba rek di la joxe exemple yoo xam ne aslan ñun waxuñu loolu. Ñoom ñoo xamut li boroom xam di wax, ñoo xamul li ahlu sunna di wax. Ahlu sunna li ñuy wax kon mooy kañ la nit ki li muy ba doon bidaa, mooy su ñëwee, wala ba kañ la nit ki li muy def doon bidaa, su ñëwee def loo xam ne yeneen da koo ba, te la muy wax ne moo tax muy def ko amoon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu lenn lu ko teree def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu ñëw def ko wute nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñëw mbir tamit loo xam ne dafa général ci diine, da nga ko war a ñëw bakku général ti googu, soo ñëwee tënk ko def nga lu wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi tënk ko. Te jàpp bis, jàpp ne bis bi am ngëneel di ci defab jaamu Yàlla, tënk la, naam ab tënk la, te tënk googu dañ ci war am dalil. Soo ci amut dalil, soo ci amut ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def nga li nga xam ne mooy bidaa. Su fekkee ne muqaddima di leer na, xam naa ne nañ ci yem tey, su ma jéem a eggale ci des, ndaxte dafa am solo ñu xam mbir yi balaa ñu dugg ci détails yi, ndax ñàkk xam détails yii nii wala boog mbir yi ñuy tafsil bii nii mooy waral nit ñi di tëñëx tëñëx yi. Da nga leen di wax guy ga ñu lay tontu daqaar ga, da ngay jaar gauche ñu dem droite, jàpp ne ñu ngi tontu ci xam-xam te la ñuy tontu wute nag xam-xam. Li foog mu leer ci bopp nit ñi. Su leeree ci bopp nit ñi, di nga gis ne bépp mbir boo xam ne ahlu sunna ñëw nañ joxañ na leen a bidaa la, da nga gis ne bidaa bu leer nañ la, te du am benn tanaaqut yeneen mbir yi nga xam ne ñu ngi koy saxal. Moo xam noddu Usmaan ga la, moo xam taraaweexu nga xam ne mooy Omar ibn Xataab, mooy bépp mbir boo xam ne rek nit ñi jàppee nañ ne bidaa la, ngay gis soo ñëwee teg ko si duwaa bi, da ngay gis ne nekkut bidaa. Ak kon ñiy wër di wax naan lu la Yonent bi salaam bare suñ ko bëggee def bidaa, kon di ngeen ñun waxuñu lépp lu Yonent bi bare bidaa, dafa am ab tafsil bu ci am, mooy lii. Jàpp nañ tafsil bi leer na, su laajee ñu delluwaat ci ba mu leer ci bopp nit ñi. Ñu ngi yemale fii jotaay bi ba suba incha Allah ñu eggale ko.